واصعد نحو القمة. اقرأ بسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi tàmbali suñu nuyoo ci ki Yàlla jiital ci yoon, muy sëñ Babacar Sy Mansour, Allah xalifatu am di tariqa tijaaniya, di ko wàcce wàccuwaay maam, di ñaan Yàlla, Yàlla mi ko yar, Yàlla na ko gunge. Di nuyu mbooleem njaboot Seydi Hadji Malick yëpp, ñu say góor, jigéen, mag ak ndaw, di ñaan Yàlla na Yàlla wattu leen, sàmm leen, aar leen. Jël seen nuyoo jaale ko ci làmmiñu Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour, nuyu ko, nuyu waa kër ga yëpp, nuyu Serigne Mame Malick Mansour, nuyu Serigne Habib Mansour, nuyu yaayu daara yi muy soxna Amira, waaye nuyu suñu magu daara muy El Hadj bu Serigne Habib, ñu gën ko miin ci Zal, nuyu ay mboole mu xaddamam, jaale ko ci làmmiñu mu xaddamam bi ci Thiès di Serigne Habib Gueye ci Thiès ak loxo ndeyjooram di Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye. Ñaan Yàlla, Yàlla sàmm leen, wattu leen, aar leen.
Sëriñ daara bu mag bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki jiitu ci daara, muallim bi gën a mag, professeur bi jiitu ci daara mooy Yàlla.
Dëgg la.
Parce que allama bil xalam.
Naam.
Kooku mooy Yàlla. Xam nga doomu aadama dañ ko bind. Benn appareil bi ñu la ko joxoon tey, pour nga mën koo jëfandikoo dafay am benn notice.
Dëgg la.
Doomu aadama pour ñu mën ko jariñoo, xam fu mu jaar, force suñu xool ki ko bind mu wax nuñ koy defaree. Te yonent bi la deey. Xam nga innama ana basharun mislukum. Yonent bi la koy wax. Nit laa comme yéen. Waaye nag yuuxa ilay, am na lu ñu ma déey te déeyuñu leen ko.
Révélation divine.
Kon nag loolu ñu ko déey, bu ñu ko joxee nopp mu jàngal ñu lii du am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngalee te dund ko mooy nee na bu ñu la joxee nguur, pouvoir nekk sa loxo, dafa am kàttan gu rëy guñ la dénk. Dénkaan lay doon. Kàttan googu nag, yow mi ñu ko dénk, solal mbubbu yërmande.
Dëgg la.
Moo ci jiitu.
Ki ñu ko dénk.
Ki ñu ko dénk.
Na sol mbubbu yërmande.
Mbubbum yërmande, ndax kàttan gi dafa bari. Ndax buur dafa yore doole Yàlla. Doole nag bu ko yërmande ëmbul rek, leneen man ca Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog xare Uhud ba mu digalee te ña mu digal wuuteeg moom, ba ñu am defet bu metti, ñu yaakaar dafa leen di yedd wala mu gedd leen.
Violence lay jur.
Yeddu leen, geddu leen, dafa leen a soññ ni leen gañe woon ngeen démb, ñu gañe leen tey.
Est-ce que
Yàlla xool ko mu yàgg mu ni ko yow daal xajoo nga ku ne, xajoo nga lu ne, ndax sa dënn bu yaatu ak sa yërmande ju bari. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min hawlika.
Mooy lan?
Mu ni ko nii ñu la toppee, dënn bu yaatu ak yërmande tax ku la xam sopp la te ku la sopp la tu la bàyyi.
Tout à fait.
Bu sa xool xatoon, ñëpp daw la. Kon nag ku Yàlla teg doole ci sa loxo, da ngay sol mbubbu yërmande.
اقرأ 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 كانت أول كلمة.
Ñi nga xam ni dañoo nekk ci daara, nga xam ni par exemple léegi ñoom ñooy représenter orientation islamique bi, ñooñu dafa am lu leen l'islam sant, mooy ni ñoom ñoo war a jiitu ci demander organisation.
Tout à fait.
Ndax Ali ibnu Abi Talib ca xutbaam bu rëy ba dafa doon wax naa aleykum bi taqwallahi wa nazmi amrikum, maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla te organiser seeni mbir. Kon man jàpp naa ne organisation état, organisation société, organisation daara, loolu suñ daara waru ko gàllankoor, moo ci war a jiitu. Parce que loolu bu amee moom moo ciy gagné.
Moo ciy gagné.
Ah, ñaareel ba mooy lu nekk boo koy def da nga ko war a parfaire, da nga ko war a def mu gën a rafet. Te loolu it l'islam daf ko santaane. Ah, dafa wax ni inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina.
Yutqina.
Yàlla bëgg na nit ki buy def dara mu rafetal ko, mu parfaire ko. Donc te loolu mënoo koo am ci biir sunu nekkin wi ñun waa daara te amuloo organisation bu parfaite boo xam ni dafay am ñu nekk ca kaw di ko saytu, ñoo xam ni dañuy dicter loi yi, nit ñi respecté ko. Mais bu fekkee ni ñun suñ daara, ah, ak li ñuy nekk ci, maanaam li ñuy nekk li muy baax baax, muy xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mooy ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale. C'est-à-dire loolu li muy baax baax dafa laaj mu tegu ci organisation, dafa laaj mu tegu ci ay orientation yu leer nañu. Te loolu kenn benn jëmu mënu ko. Loolu état moo ko man. Te sénégalais yi xam nañ loolu, moo tax ñu tànn état.
Damay wax ne coono yi daara di dund yépp, li ko waral ñeent la.
Ñeent.
Ñeent. Ndax damay wax ne ñett day tax a xam cër.
Benn ci ñett day tax am cër. Kon bu ñett yooyu dajee te cër xamut, war nañu xool lu xew. Ñett yi tax a am cër mooy yaa fi njëkk. Njëkk danay tax a am cër. Daara moo fi njëkk. Kon waroon nay am cër. Ñaare bi tegu ci. Nombre bu bëri danay tax a am cër. Daara kenn ëppul ko ci réew mi. Ndax ndongo daara, sëriñ daara, waajuru ndongo yëpp ci daara lañ bokk. Ñeente mooy qualité. Danay tax a am cër. Li fi baax yëpp daaraa ko fi defar. Kon bu fi daara njëkkee, ëpp fi, gën fi, amut cër, kon war nañu xool organisation bi nu mu doxee.
État du Sénégal moo teg lu ñuy wax stratégie nationale de protection de l'enfant. Stratégie nationale de protection de l'enfant am ay kuréel yu ñu teg en place. Mu bokk ci li ñuy wax comité départemental de protection de l'enfant bi nga xam ni préfet yi ñoo ko jiite ci dëkk bu nekk ci Sénégal. 45 départements ci Sénégal yépp, bu nekk préfet yi ñooy président comité départemental de protection de l'enfant.
État bi moo teg appareil boobu.
État moo teg loolu.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy ci comité départemental de protection de l'enfant yooyu, dafa am li ñuy wax ay points focaux.
Ay points focaux.
Ñaari point focal ñoo am. Benn bi mi nga xam ni institutionnel la. Beneen bi nga xam ne mooy représenter organisation société civile. Kon loolu moo am ci comité départemental de protection. Bépp kuréel nag bu nekk ci département bi bokk na ci. Muy police, muy gendarmerie, muy sapeur pompier, muy IEF yi. Ñëpp ci comité départemental.
Dégguma ko sëriñ daara de.
Maître coranique ci lañ bokk.
Ñu ngi ci biir.
Ci lañ bokk.
Wéyal.
Di préciser, kuréelu jigéen ñi ci lañ bokk. Dañu bëgg wax ni képp koo xam ne yaa ngi ci njaboot te am wàll ci aar xale, ci nga bokk.
Bu ñu xoolee bi Covid bi tàmbali, toogoon nañu ak ñenn ci ay ONG, ñu ni état la ñu représenté, ñu am benn planning bu ñu leen jox, appliqué wuñ ko. Mooy comme que ñoom dañu wax ni dañoo bëgg nit ñi toog, ëwala nañ leen jox lu ñu tooge, loolu amut. Ñaareel ba, ku ñu xam ne gis nañ ko, nan ñu contacter nun. Bu dee daara joo xam ne ju mënta bañ a génn la, ñun daañu leen séddoo ci suñuy biir yi bërëb. Ñun dañu jekki-jekki rek dégg ni ñoo ngay ramassé. Ñëw nañ daara yi Saliou Congaan, gurgur nañu ndongo, yóbbu nañ leen.
اقرأ، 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 اقرأ كانت أول كلمة.
Ay dañuy façon daara yi, façon régime yi am ci daara. Da ngay dégg jamono ji dafa bari lool. Boo ko doon énumérer, xam nga dama koy tuddee régime, xam nga dama koy tuddee njàngalin, xam nga dama koy tuddee ndekkin. Yan façon moo am ci daara? Façon Daara yi.
Macha Allah. Balaa maa ñëw foofu, Am na solo.
système yi. Waaw.
Balaa maa ñëw foofu, li may dolliwaat mooy wareef la si kiy jàngale.
Waaw. Waaw.
Muy def suivi ci xale bi.
Suivi.
Ci bu génnee ci xalqa bi, ak bu nekkee ci mbedd mi, ak bu nekkee këram.
Mutaabaa.
Si lay mën di xamee xale bi, li may def ci moom ci yar mi ngi dugg wala duggul.
Application bi.
Application bi.
Ok.
Di ko surveiller.
Macha Allah.
Question boobu bi nga laaj, muy régime daara yi. Xam nga dafa am daara joo nga xam ni ki ko taxawal amul moyen wu dundal ña fa ne. Ndongo yi itam amuñu moyen wu fay.
Ah, loolu leen metti di.
Yaa ngi dégg?
Amul moyen wu dundal leen.
Te amul moyen wu ndongo yi it amuñu moyen wu fay.
Amuñu moyen fay, kon luy pexe?
Daanaka boo seetloo, loolu la ñuy wax ni moo doon daa mooy daara dem. Léegi nag kooku benn pexe rek la am. Mooy Gone yi dundal seen bopp, yalwaan, yalwaan.
gone yi dundal seen bopp. Te même yalwaan bi dañ ko war a organiser.
Falaa jëm.
Ok.
Foofu lenn rek moo fay solution, mooy xale yi dem di yalwaan ngir am lu ñu dund, dem di yalwaan ngir am lu ñu sol. Waaye ci yalwaan googee warul déborder, dañ ko war a organiser.
Dëgg la.
Ni ñu war a organiser njàng mi, war a organiser nekk ñu xale yi ci biir, noonu lañ war a organiser yalwaan bi.
Yalwaan bi, macha Allah.
Ndax bu ñu ko organiser wul rek, njàng du fa am.
Anarchie, anarchie mooy
Njàng du fa am. Te fu njàng amul nag, nekkatul dara.
Déedéet, déedéet.
اقرأ، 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 اقرأ كانت أول كلمة.
Ndax xale bi nga jël yóbbu ko, soo ko laajee na la wax fan la jógee, nga ànd ak moom ba si sëriñu daaraam. Te mooy dem wax la léegi, su waxtaan amee, am na ay daara yu mën a jël xale yooyu. Waaw, te balay daara yooyu di jël xale yooyu, xale boobu papam loolu la bëgg si moom.
Su fekkee papaam li mu bëgg si moom baaxul, xëy na si xale bi, dañuy woo papa ji, woo yaay ji, woo sëriñu daara bi, woo association yi, ñu toog waxtaane waat ko. Ah, affaire bi kat, parents yi, li ngeen bëgg mooy xale yi jàng alxuraan, mais condition yi ngeen teg xale yi pour ñu jàng alxuraan, xëy na jamono passé na ko. Ñun état lii la ñuy proposé. Parent bi xam ne moom lii la ko état proposé, sëriñu daara bi xam ne lii lañ ko proposé, population bi xam ne lii mooy moo tax dama lay wax ni waroon nañu defaat sax, def benn état généraux sax pour wàllu daara alxuraan yi, ñu jëlaat yëpp, question yëpp, dugal ko ci benn panier, jàngataat ko. Defe naa loolu bu ñu ko defee daal moo gën ñuy jékki-jékki rek benn ministère di ramasser fii, beneen ONG di ramasser fële, sëriñu daara bi di riposté fii, ndax boo jàppee jàppaat rek ñu riposté, ndax ñu loolu la ñu am. Donc ngeen baal ñu àq, loolu lii benn tënk la bu ndaw boo xam ne ci ñu jotoon a dajale ni bu ñu ñëwee dañ ko jox askan wi, mais dañ ko joxaale itam état bi, mais dañ ko joxaale parents d'élèves yi, ñoo xam ne situation bi fii la toll.
Ndax ki ay élèves yu mag dem ba nekk ay mag, ñooñu lan la ñuy nekk ëllëg? Bu ñu jógee ci centre ba nga dellu ko papaam, kooku yow lan moo la leer ni yow foofu mu dellu dana fa jàngal alxuraan fi mu tolloon ci alxuraan? Ndax mën nga koo xalaat ni yow kii fi mu tolloon dana ko mën a continuer ëllëg? Yàqal nga ko loo xam ne mënatu ko defaral ci àddinaam. Ci loolu bu dee dañuy defar moom bay boobu programme yi teg ko ci suuf te xool nan la ñuy jàppalee daara yi ba ñu mën a taxaw. Ndax daara yi kat am na ci daara yoo xam ne ku leen jàppale danañu mën a dem, dinañu mën a taxaw, te danañ fa génne qualité yoo xam ni ku leen gis xam ni ñi daara lañ jóge. Ndax Sénégal gis nañ fi ñoo xam ne ñu ngi leen yaakaar ci daara rek la ñu génne. Kon nag daara yi dañ leen war a jàppale, waaye loolu waruñu koo def. Loolu man lu ma naqari la ci, dama koy jooy fi ma toll maag say morom ndeyu daara, ndax kuy jàppale daara waroo def loolu. Il faut waajur ñoom itam yàkkamti. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg a débarrassé wu seen doom, bëgg noflaay rek, waaye war ngaa xool daara ji nga xam ni mi ngi génne qualité, nga jël sa doom yóbbu ko foofu. Te nag mi ngi fi, du jeex ci Sénégal. État am tam ma di leen rappelé waat ne ñooñu ñu ngi fi ca duñu jeex ci Sénégal. Te bu ñu wooyee nit ñi wala ñu dem à la base xool ko, dinañ ko gis. Waaye doo toog ca kaw rek def sa programme, am ñoo yebal ñu def loo xam ne am na ñoo xam ne ñooy dem. Ñooñu lu ñu xam ci daara? Ki nga xam ne moo ne ci daara, xam daara, nga koy gis bis bu ne, xam ne kii daara la yor. Am na ñu nekk ak ñoom nga xam ne seen doom yaa ngi ci daara yi. Ñooñu war nañoo mën a wax état ñu mën a dem ci daara yi, xool daara yi nga xam ne am nañ qualité, ñu ngi ci yoonu modernisation, ñu jëm ñooñu lañ war a yëkkati sax nag, moderniser leen. Waaye du ñaari nit ak ñett rek nga dem fa ci ruq ba wut sa daara di jàngale. Ah, defe naa am na ci taalibe yoo xam ne bu ñu ñëwee génn ci bit, ndax gis naa benn taalibe boo xam ne dafa wàcc yor daara kii yam, samay xarit rek lañu, dama leen di jàppale seen daara, yor àlluwaam dikk ba fi may liggéeyee, mun dafa wàcc, ñu ñëw di leen jox benn sëriñ daara bu fa neex, ñëw ni ko kaay wax ma fi nga toll. Waaye pour mu wax ko li fi mu toll, comme wàcc na, li mu ko laaj mi ngi koy xool, moom la bind ci kaw àlluwa ji. Xam nga loolu du jàngale. Kon nag góorgóorluwaat baaxaat te xoolaat mbiru daara ba état na ci gëstuwaat, ndaxte nag potentiel baa ngi fi, te yaakaar naa ne bu ci gëstoo li ñu bëgg ci daara dañ ko am, mais pas dem ci daara di retirer xale yi, di leen yóbbu ci ay centre, di leen delloo seeni kër, ñu kontaan di ree, te loolu du doon loo xam ne dana gën ci ñoom ëllëg. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
اقرأ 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 كانت أول كلمة.
Ok, jërëjëf waa Aswamek, jërëjëf Oustaz Mor Ndoye, kàddu yi am na solo, ak suñu yaay soxna ay Batu Ba di présidente nationale. Kon yaakaar naa li ñu wax du jëriñ ci commentaire, ndax olof lañ doon wax, te bay na ci réew mi ñoo xamante ni li ñu doon wax dégg nañ ko, xam nañ ko. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp proposition yi ñu teg ci kanamu njiitu réew mi ak sëriñu daara yi ak kilifa yi. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may, yal na Yàlla mottali ko ba liñ ci yéene ñu am ko. Buñ ca jugee, mbokk yi, dañuy àndaat ak suñu waa régie, waa ànd ak waa aar daara, ndax ñoom it ci bis bi kenn demul ñu des, def nañ ko seen bis muy le 20 avril. Ku mel ne jàmbaari daara ji di jàmbaru mbooloo mi di oustaz Makhtar Sarr, waa Asfiya yi demoon nañu seeti ca barab ba mu demoon Rufisque, doon sargal daara, doon jooyal daara, doon wax ak kilifa yi, doon wax ak taalibe yi. Kon nag bu fekkee Omar Fall yemb na, ñu ànd ak waa aar daara. Aar daara nag léeg-léeg ma ni mboolem koo xam ni yaa ngi noyyee alquran, wala ngay noyyee diine, wala mbiru xale yitteel la, même boo ne yoroo daara, jàpp naa ne ci nga bokk, ndax baat bi dafa concerné, dafa yitteel képp koo xamante ni doomu jullit nga, wala boog même sax boo nekkul ci religion musulmane, waaye mbiru xale yitteel la, da nga ci war a bàyyi xel, ndax aar daara mooy alxuraan, mooy aar alxuraan, aar daara mooy aar xale yi, aar daara mooy organisation yalwaan, aar daara mooy organisation wu xale yi seen nekk ci biti mu wàññeeku baax a baax a baax. Kon nag ñoom Ku ci bokk ak ku ci bokkul, ku ko wax ak ku ko waxul, la ngay liggéey ci daara, bu fekkee yéene bi sell na rek, daanaka yow ak ñoom Oustaz Makhtar Sarr yéen a bokk jubluwaay ci daara yi. Bu ko defee le 20 avril bi, ñoom it sànni nañ seenu xeer, sànni nañ seenu xeer ci bis bi. Waxin la, sànni nañ seenu xeer mooy def nañ seen activité ci wàllu 20 avril. Oustaz Makhtar Sarr wax ci wax yu jéggi dayo. Bu fekkee yemb na, ñu ñëw ci, bu yembagul, ma ngoog. Kon ñu dem ànd ak Oustaz Makhtar Sarr Rufisque ci le 20 avril, ci journée des talibés.
Ba tax na kon merewunu leen ci bis biñ ñu tànnal. Lañ leen mere woon mooy nañ ko daan defee, nañ ko daan màggalee, di saboote daara, di saboote ndongo daara yi, di diaboliser daara, di diaboliser ndongo daara yi, di diaboliser sëriñu daara yi, di diaboliser ndongo yi nga xam ne seeni waajur ñoo tànn indi leen ci daara, ñuy diaboliser waajur yooyu tànn seen doom jàng Alquranul Karim. Bis bi lool lañ ci daan def. Gannaaw waa daara ji nag yeewu nanu te mosuñoo nelaw, ñu ne dootuñ leen seetaanati le 20 avril ngeen ci wane sunuy pot ak sunuy tànku neen ak sunuy yére yu tilim, bàyyi sunuy résultat. Pot bi, tànk neen yi, yére yu tilim yi, dañ koy utee wurus, muy téere Yàlla bi di Alquranul Karim.
اقرأ، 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 اقرأ كانت أول كلمة.
Nag tey li ma lay laaj mooy lan mooy alquran ci aspect scientifique bi, scientifiquement, lan mooy alquran?
Macha Allah.
Muy jaanib ilmi bi.
Barakallahu, mat na sëkk. Yaa oustaz, gis nga, alquranul karim du ay kàddu. Ëpp na ko, waaw. Dañ ko jéem a transformer, dañ ko jéem a exprimer ci ay kàddu, parce que kàddu dafa limité. Alquran, c'est comme couleur.
Ñun ba ñaan jàng dañuy alquran kalaamullaahi, alquran kàddu Yàlla la lañ daan wax.
Waaw, parce que loolu moo tolloog nit ci xam ci ni mu mën a comprendre lépp, da koy utal kàddu. Tout est yi ngay gis yëpp ay illusion la. Dara wéeru ci. Gis nga couleur yi ngay gis, couleur du lan moo ko indi? Lumière la. Moo tax alxuraan nekk nuura, nekk leer. Lumière bu jant bi moom moo am couleur, mais objet yi amuñu couleur. Déglu baax li may wax. Objet yi amuñu couleur. Li nga gis mu verte, moom vertul. Lumière bi ko dikkal moo ko jox verte. Li nga gis mu xonq, moom xonq.
Li mboq mboqul.
Li mboq mboqul. Li ñuul ñuulul.
Li ñuul
li weex weexul.
Ah bon?
Dafa am benn faisceau de lumière bu jant bi sant ba muy wax les électro, comment dire, les lumières électromagnétiques. Les ondes électromagnétiques. Sous forme d'onde lay ñëw. Maanaam lumière bu jógee ci jant bi di ñëw, lumière yëpp dañuy nekk ay ondes di osciller wu. Moo tax ñu lay wax ay longueur d'onde ak ay fréquence, dans le rouge, longueur d'onde rouge tant la, fréquence rouge tant la, bleu nangam nangam, 668 et cetera. Léegi nag longueur d'onde yooyu ak fréquence yooyu mooy différer, mooy wuutele, mooy tax couleur yi wuute. Donc couleur bi dépendrul ci objet bi, mi ngi dépendre ci longueur d'onde lumière bi. Léegi bu dalee ci benn entité moléculaire, couleur yi nga xam ni molécules yi composé objet boobu, couleur yi nga xamante ni si mënuñu ko traverser, dañuy rebondir ci objet bi dellu, mooy tax nga gis yow rouge. Mais en réalité objet bi rouge.
Mais li may gis du rouge.
Du rouge. Maanaam tamaate.
Waaw.
Boo jëloon benn tamaate nii, ñu nekk fii, nga gis ko dafay rouge. Mais bu ñu fayoon lampe yi, taal lampe yi verte, taal lampe yi verte, tamaate bi léegi dafay noir.
Aywa.
Ce qui veut dire que ni kon tamaate bi moom rouge.
Dëgg la, dëgg la.
Lumière bi koy jox rouge moo ko ko jox, mais moom amu ko.
Aywa.
Léegi nag alxuraan noonu la mel, leer la gu tukkee ci Yàlla gu nga xam ni moo ëmb lépp, mooy tax nit mën a yëg Yàlla, mooy tax nit mën a bëgg Yàlla, mooy tax nit mën a savourer neexuk Yàlla, mooy tax tamit nit mën a xam Yàlla. Parce que xam Yàlla yëg-yëg la. Mais nekkul loo xamante ni si nit ki ma da koy xamee ci formule lu muy daj nii. Mais xam-xam la boo xam, parce que alxuraan dafa ëmb métaphore, am métaphysique, am lépp la enveloppé, lépp la enveloppé. Moo tax texte bi, baat bi mën a jooyloo mag donte ne xamul li muy wax.
Aywa, moo tax baat bi mën a jooyloo mag.
Donte ne xamul li muy wax. Da ngay dégg mu jàng alxuraan, léeg-léeg nga jàngal ku dul jullit alxuraan, mu dégg ko rek ni chat, waaw, lii
Ay waay, noonu la Omar tuube. Baat yi moo ko dal.
Baat yi moo ko dal, parce que leer ga ca nekk.
Waaw.
Plaisir ya ca nekk, cafka ga ca nekk, bëgg Yàlla ga ak yëg Yàlla ga, moom la sentir ci xolam. Moo tax ay rangoñam sotteeku te mënul xam.
Kon mbaadu moo tax Professeur, kon mbaadu mooy tax Léeg-léeg ma am lakk-lakk.
lu mu wax xam ko.
Nit lakk. Ma mocc ko tëf tëf. Wax baat yi du futu.
Loolu mooy métaphysique. Alxuraan moo tax dafa am énergie métaphysique boobu. Métaphysique mooy loo xam ni dafay réagir loo dara te du ko laal. Maanaam tey jii nga jël sa loxo rek def nii, micro bi daw te laaluma micro bi.
Waaw.
Waaw, lii nu mën a nekkee amul dara seen diggante. Métaphysique la. Parce que boo dikkee ma ne ah Mansour sama bopp la day metti, nga ñëw jàng la nga xam. Ëf ci mu sedd. Mais loolu c'est pas normal.
Te mën naa am su ma ko waxoon olof du sedd.
Boo ko waxoon ci wolof du sedd.
Boo ko waxee français du sedd.
Boo ko waxee ci français du sedd. Fatiha bi boo ko jàngee ci français du faj bopp buy metti.
Allahu akbar.
Boo ko jàngee ci weneen làkk bu mën a doon, ci tukulóor, du faj bopp buy metti. Mais ci arab nga koy wax, araf yooyu seen représentant ak seen tolluwaay ñoo ëmb benn énergie bu ñuy wax des énergies positives, yoo xamante ni si moom mooy ñëw am ay réaction ci cerveau nit ko, parce que bopp buy metti c'est chimique.
Oui.
Ay réaction chimique la. Donc pour ma faj ko donc forcément dama war a jox la dara nga naan ko. Mu nekk en contact direct ak yow, dugg ci sa yaram yi, yéeg ñëw ci sa cerveau bi. Ñëw fa bopp bay metti mu dindi ko. Mais lii nag joxuma la dara, laaluma la dara, dama wax ay baat rek, ay baat, wax wax rek la wax. Bismillahi rahmaani rahim, ëpp mu sedd.
اقرأ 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 كانت أول كلمة.
Tey nag ñu ñëw tey loola jamono ma Ibrahima après ñaata at la jamono Ibrahima?
6000 at.
6000 at. Boobu ba léegi mbiru góor jigéen di résister. Alaaji Fall. Mbiru góor jigéen boobu ba léegi muy résister. Ba jamono ji mu commencé siiw lool. Lan moo ci nekk?
Ok, parce que tey comme ni ma wax ni bu Yàlla, bu Iblis moo ñu gën a xam lan la Yàlla bañ. Ñun Iblis ñu ko gën a xam li Yàlla lu ko bëgg lu mu bañ, Iblis ñu ko gën a xam fuuf. Léegi nag moom am na lu ko metti tamit bu ko mënoon fekkoon ni Yàlla kuy am mettit la, naqar lii dal nit di ko dal, nga xam da ngay toog xol bi jeex tàkk. Mu mer ba fut. Li ñu naan mer ba fut. Boo ko mënoon a def loo Yàlla, xëy na da ngay fekk Yàlla li mu bind di góor, nga ne ko wàccal sa bopp, defal sa bopp doon jigéen.
Bu doon Yàlla day mer.
Bu doon Yàlla day mer, xol bi dagg.
Waaw.
Kon dama naan loolu moom mooy dagg xol bi.
Waaw.
Yàlla daj ci coono bi mu daj ci nit, bind ko na mu mel ba pare, bindal leen ay jigéen pour que ngeen ànd, góor ak jigéen di ànd, ngeen ni ko kuppet, ni ko defuñu ko, man mi nga bind may góor damay doon mel beneen melokaan, ànd ak ay moroomi góor, wàcc fi jigéen ñi.
Ok.
Ata'tuuna zukraana minal aalamiin wa tazaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum. Yéen daal vraiment bal antum xawmun haaduuna.
Vous êtes incomplet.
Vous êtes des déséquilibrés.
Ok.
Dafa leen wax ay déséquilibré ngeen. Yéen da ngeen a jéggi dayo, da ngeen génn gàmm. Moo tax léegi nag Iblis nag bëgg loolu. Sinon góor jigéen sëñ bi ndax dafay am benn apport économique?
Déedéet, yaakaaruma.
Ndax dafay defar su environnement bi?
Yaakaaruma ko.
Ndax dafay def paix am dans le monde?
Déedéet.
Ndax dafay def santé am?
Déedéet.
Ndax day tam reproduction bi gën a amélioré?
Yokkul santé, yokkul am-am, yokkul environnement.
Ah.
Yokkul dara.
Waaw, amul benn njëriñ. Waaye léegi la moo tax nag ñu ciy ŋat ŋati guddeeg bëccëg pour bëgg mu sax am doole? Lan moo tax?
Grande civilisation yëpp nekk ci.
Taxaw ci bu jaral leen lu nekk ci àddina, ñuy menacer ay nit, dootoo ñëw France yow boo bàyyiwul di wax.
Dootuñu lebal xaalis.
Dootu la lebal xaalis. Nga nekk nga am ay jafe-jafe. Lan moo tax?
Moo jaaxal nit ñi.
Ok, parce que hizbu seytaan ñoom ñoo ko taxawee. Seytaan moo bëgg a tukkale àddina ci noonu. Bu ko defee boobaa atteindre na objectif.
Waaw, mais alaaji, alaaji, attends, attends, alaaji, xam nga àdduna bi ñi fi nekk ñu bon ñi, ñoom àdduna yi alal moo leen intéressé. Alal moo leen intéressé. Communauté internationale alal rek leen intéressé. Xamuñu Yàlla, bugguñu koo xam. Xamuñu yonent, bugguñu koo xam. Lu joxe alal kay xanaa lañ war a sawar.
Déet, loolu mooy erreur bi. Alal du li leen intéressé, alal dañ ko moom, téye ko, maîtriser ko ba pare, waxtuñu waxi alal.
Waaw. Waxatuñu waxi alal.
Communauté internationale boobu.
Oui.
Iblis mooy seen kilifa. Iblis en personne.
Ok.
Mooy seen kilifa, mooy seen njiit, mooy seen président. Iblis moo am ay objectif. Iblis utul xaalis. Iblis lu muy doyee xaalis?
Rien du tout.
Du utul xaalis. Ñoom dañoo ut xaalis pour moom nit ñi. Dañoo ut ngóor pour moom nit ñi. Parce que boo bëggee sànq àddina, da ngay fexe ba contrôler ñaar: alal ji ak nguur gi nga yor ko. Boo ko yoree jeex na di. Lan moo lay të léegi?
Dara.
Moo tax alal jooju nag ak nguur googu yor nañ ko ñoom ba noppi.
Ndax ñoo Ndax ñoo créé monnaie.
Léegi lan moo des? Ñoo créé lépp, ñoo ko yor. 99% de l'économie mondiale, 1% ci population mondiale ñoo ko téye.
Bien sûr.
1% ñoo yor ñoom 1% bi ñoo dajale 99% de l'économie mondiale.
1% boobu ñoo téye Àddina bi yëpp.
àddina bi yëpp. 99%. 100 dërëm bu 100 nit bokk, kenn ki jël 90 ak 9, 90 nit ak 9 ya ci des di séddoo benn dërëm ba.
Allahu akbar.
Loolu mooy alalu àddina bi. Àddina bi noonu la mel, noonu la fonctionner actuellement. Ñoo kon donc ñoom ñoo yor alal ji lépp.
Boo gisee ñu koy absorbé waat pour bëgg ngeen ñàkk la ba ngeen am. Parce que boo amee da ngay rëcc, boo rëccee da ngay féex, da ngay libre. Boo amee da ngay mën a def, jël say décision, def li nga bëgg. Non, non, man am naa xaalis, lii laay def, lii laay jàngale sama réew, samay doom fee la ñuy jànge, lii laay éduquer sama njaboot, lii du fi dox, lii moo fi dox, parce que tu es libre. Waaye bu fekkee ni yoroo xaalis boobu, ñu ci ñoom nga yaakaar, ñun la déedéet, pour ñu jox la ko foog nga def lii, pour ñu jox la ko foog nga signer lii, foog nga jox, foog nga tijji bunt yi, foog nga ci daganal ngóor jigéen, foog nga def lii, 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 foog nga araamal ñaari jabar. Bu ko defee désordre am total.
Foog doom bañ a bari.
Doom bu mu bareeti, araamal la ñaari jabar, takkal góor ak góor nañ takkante. Bu ko defee nag, tukkal àddina. Donc ay xam nga nit booy liggéey ci dara, ñoom dafa am ñaari aspect. Booy xeex benn mbir bëgg mu installé wu, booy defar benn affaire bëgg mu taxaw ci réew, bëgg réew ma yàqu, du forme xeexu matériel rek lay doon, wala bataille boo xam ne c'est visuel, bu loo xamante ni si toj leen tabax yi, di jëlee leen fi jàkka yi, du noonu.
Du
du ñuy xeex diine, duñ ko xeexee ni na jullit yi bàyyi doon jullit.
Jullit dina am.
Loolu xam nañu mënut a nekk. Léegi jullit yëpp xëy benn bis ni waaw, léegi bàyyi nañu lislaam, dootuñu ay jullit, ñu toj jàkka yi def ko ay dancing wala ay bar. Xam nañu loolu mënut a nekk.
Dafa flagrant.
Mënul nekk. Ce qu'ils vont faire mooy lan? Nañu max diine. Nañ ko max, nañ ko pourrir à l'intérieur. Nañ ko nëbal, nañ ko yàq.
Ba doo ko yëg.
Waaw, loolu nag c'est un travail psychologique.
C'est vrai.
Mais da ngay fexe ba mentalité bi, xam nga tubaab du xeex forme, mais day xeex fond. Maanaam liy am, day combattre le pourquoi, li tax loolu di am moom lay combattre.
اقرأ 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 كانت أول كلمة.
Ah, taliban yi dañoo am ay matériels yu sophistiqué wala?
Lépp laa la wax ci début bi.
Waaw.
Début bi wax, ci commencement bi wax naa la ko. Lépp rek bañ la. Lépp rek mu ngi aju ci bañ.
Aywa.
Lépp rek mu ngi aju ci bañ. Xam nga ab jullit buy bañ, mbañam du ci perte. Parce que bu fekkee ni affaire bi da nga ko jëlee jihaad, doo ci perte. Jihaad moom benn la rek. Imma nasru wa imma shahada.
Tabaan.
Damay dee dem àjjana, wala ma continuer di xeex ba am ndam, du ma bàyyi.
Victoire.
Donc ensuite que boo jëlee ni taliban yi aussi tamit, boo xoolee géopolitiquement, Pakistan day coow rek, mais bàyyiwu leen. Pakistan bàyyiwu leen. Am na ñoo xam dañ ni sax seen cosaan. Seen cosaan Pakistan moom moo leen foofu la, Pakistan moo leen créé.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni comme boo jëlee majalla bu ñuy wax majalatu sunna bu Zeyn al Abidin Muhammad ibn Surur. Majalla boobu mi ngi nekk Londres. Musulman la, sunnite la. Moom daanaka ci xalaat boobu lay kii. Lay gën a pensé wu mooy ne ñoom création wu Benazir Bhutto la. Mooy ancien premier ministre Pakistan. Te ñoom dañoo am base foofu nag. Boo xoolee, même boo xoolee tous les leaders talibans yi ngay gis nii, ñu naan jàpp nañ leen, jàpp leen leen, def leen nangam, Pakistan lañ leen di jàppee. Lu tax? Parce que foofu seen base arrière la. Américains yi fan lañ waxee ne fan lañ reyee kii Oussama Ben Laden? Amérique, Pakistan lañ ko waxee. Donc kon jàppale bi ci mën a am rek mooy Pakistan. Moom moo ci mën a dugal loxoom ak seen renseignements généraux yi. Yaa ngi de ak seen armée bi. Xàll leen parce que benn famille lañ.
Dëgg la.
Benn famille lañ. Parce que Taliban jënub lañ féete ci sud bi. Te sud bi fa la Pakistan nekk. Te benn xeet la, benn famille la, benn làkk la, benn waaso.
Xam nga li tax ma laaj question bi, te dina bari ñu koy laaj, mooy jamono yi Osama Ben Laden ak Mollah Omar, nga xam ci digg Taliban la. Tey États-Unis ak ni ko force internationaux yi jàppale, dañoo sott ci ñoom lu jéggi dayoo ci ay armement ba ñu xëy xëy daal di gàllankooru. Te boobu ba léegi at yi ñu doxalaat nii, force boobu ñu amoon ci ay armes muy États-Unis dafa gën a yokku.
Waaw, xam nga taliban yi bi ñu leen attaqué, ñu def retrait. Dawuñu, mais loolu stratégie la woon.
Dawuñu woon.
Déedéet, stratégie la woon.
Kon dispersé wuñu woon ci àdduna bi.
Non, taliban yi ñoom munuñ, ñoom duñ dem ci àddina bi. Ñoom seen dëkk moo leen concerné. Mais ci seen biir dëkk lañ seey. Parce que lu tax ñu seey ci seen biir dëkk, mooy ne ñoom bu ñu résister, américains yi dinañ yàq dëkk bi. Moo tax ay 2006. Moo tax ay 2006, 2007, lii nga xamante ne mooy résistance su taliban yi, année yooyu dafa maanaam ñoom bi ñu jógee Kaboul, yàggul dara dañu teg américains yi lu ndox mu tàng jër. Dañu résister ak moom. Boo xoolee ay 2006, ay 2007, 2008. Mais foofu diggante boobu, ay attentats yu métti ñoom ñoo fa am.
Ay attentat de Kunduz, ay attentat de Ghazni. Ay côté yooyu la woon, ay 2006, 2007, 2008. Donc bi ñu demee ba 2009, 2010. Bi Obama ñëwee, ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci terrain bi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci terrain bi, comme ay soldats. Ñoom dañu xam ne guerre bi mënuñu ko gagner ci guerre. Lii mënuñu ko gagner ci guerre. Boo xoolee le diplomate américain bu ñuy waxoon kii waaye nu mu tuddati sax, Holbrooke. Holbrooke la tudd. Richard Holbrooke. Richard Holbrooke. Moom ku aay la ci wàllu diplomate ak jubale ay dëkk. Def na ci ay waxtaan ay dëkk yu bari ba ñu juboo. Moo tax ittifaqiyatu Dayton, moom moo ci bokkoon, moom moo ko signé. Yu bari signé na ko. Moom bi mu ñëwee daf ne guerre bi nañ ko arrêté, mënuñu ko gagné.
Mënul wéy.
Mënuñu ko wéy. Général Stanley McChrystal, moom foofu la nekkoon, dafa démissionné. Daf ne guerre bi dañ ko war a lenn mooy mën tax ñu mën ko gagné, mooy ñu dooleel ñu ngànnaay. Mu dooleel ñu ay militaire. Moo tax Obama bi mu ñëwee dafa nangu loolu mu wax. Mu yokk ay militaire pour que mën, parce que bu jamono yooyu, attaque bi taliban yi doon def dafa metti. Dafa metti trop trop trop, tal si ñoom. Donc général boobu à la fin dafa mujj critiquer ni américains yi di gérer guerre bi. Def ay critiques yu metti. Après moom dañ ko dàq, ñi ne dañ ko dàq, ñi ne dafa démissionné. L'essentiel que jëlee nañ ko fa. Après ñu indi beneen général bu ñuy wax David Staw, kii David daal la tudd. David, waaw, David, général David. Après moom la ñu indi. David Petraeus.
Petraeus.
Waaw, Petraeus. Après moom la ñu indi. Moom bi mu indee, moom après gérer mission bi. Mais lu ci mën a am mooy ni après 2010, américains yi yëg nañ ni guerre bi mënatul continuer te mënatul gagner. Boobu nag la Obama commencé entamer négociation yi. Kon bu ñu la waxee ne la taliban américains yi dañoo génn, dañoo daw. Vraiment dañoo daw. Mais daw bi dañoo daw ci dawin bu rafet. Mooy dawin bi nga xamante ne ci waxtaan la tegu.
Waaw, def ay mufaawadaat.
Waaw, dafay mufaawadaat, waxtaan, parce que loolu lañ mën a génnee.
Dëgg la.
Voilà.
اقرأ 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 كانت أول كلمة.
Nga waxee daara metti na. Jaar jaaw daara yombul. Ndax li nga tudd nii, teel a jeew, yeewu fajar, jàng fajar, jàng marax, dem taxani, dem yalwaani. Kon jaar jaar bi metti na. Waaye tey lii jaaxal nit ñi mooy daara jooju ñoo ñi muy génnee. Soo ci xoolee léegi, soo moytuwul rek léegi nga xaw a détesté daara. Bëggoon laa laaj lan mooy melowu ñoñ daara, lan mooy seen melo? Ñoñ daara, moo xam sëñ daara bi, moo xam kiy jàng, seen melo nu mu war a mel.
Melow ñoñ daara. Xam nga melow ñoñ daara boo ko dee laaj, dafa mel ni kii responsable mooy sëriñ daara bi.
Waaw.
Ndax moom mi nga xam ne moo toog war a jël ay nit yoo xam ne dañu war a, ay xale yoo xam ne dañu war a jëlee ci moom, dañu war a roye ci moom. Kon melo wi, cosaanu melo wi dëgg-dëgg ak fi ñu ko gën a seetloo, ki ciy responsable mooy sëriñ daara bi.
Mooy sëñ daara bi.
Ndax moom mooy jàngale si, mooy yar, tey tamit mooy wane melokaan woo xam ne nii xale yi dañ koy jël ci moom. Kon moom mooy responsable.
Mooy responsable bi.
Waaw, kon léegi da ngay wax ne rek sëriñ daara bi nu mu war a mel dëgg dëgg. Ndax moom na mu mel noonu la war, loolu la war a def ci xale yi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla daf koo yaral boppam. Te bu Yàlla sañoon, wala boog bu Yàlla li doon gënal li bon, Yàlla daf ko yaral boppam. Te ñépp mel ni moom, bu amoon du naqari Yàlla.
Dëgg.
Waaye ñi mel ni moom du yomb, ndax privilège la yu ko Yàlla defal mu mel ni mu mel.
Xusuus la ci moom.
Xusuus la ci moom, jagle la. Waaye nag terewul Yàlla bëgg na mu jàngale, mu yare, mu defaree moom itam. Donte defaru Yàlla, ni ko Yàlla defaree moom yonent bi, nit ñi moom yonent bi du leen mën a defaree ni ko Yàlla defaree.
Waaye bu ñu meloon ni moom, Yàlla jël.
Yàlla jël.
Waaw.
Léegi nag Yàlla jox ko benn ni ko defaral nit ñi, defaral nit ñi comme ni ma la defaree.
Ndeysaan.
Waaye mu jël benn notice jox ko.
Mooy ban?
Muy alquran.
Alquran.
Ni ko da nga ciy référé wu pour defar nit ñi ni ma la defaree. Bu ko réussirul à 100% itam, am na xëy nag 70 ou 80%, ndax nee na al yawma akmaltu lakum diinakum Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam diina. Mu delluwaat ci wàllu mission bi mu doon doxal. Ak bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, mu delluwaat ci wàllu jikko yi nga xam ne moom lañ ko taggee. Léegi yonent boobu nag nga xam ne mooy sunu modèle. Tey ñun ñëpp nu war a roy ci moom. Moom mooy sëriñ daara bu mag bi.
Dëgg la, mooy sëriñ daara bu mag bi.
Mooy sëriñ daara bu mag bi, moom lañ ñu royloo.
Dëgg la.
Waaw. In fi rasulillahi uswa hasana.
laqad kaana lakum Uswatun hasana.
Waaw, mooy seen modèle. Ci gàttal, moom mooy kon sëriñ daara bu mag bi nga xam ni ñépp ci moom la ñu war a référé wu pour baax. Kon daara ji, bu fekkee ne sëriñ daara bi dafa ñëw toog toogaayu mel ni mooy représenté yonent bi ci daara ji, melokaan wi yonent bi melokaan woon mu jéem koo melowoo ba pare melal ko ñi mu yor, su boobaa Coow du bari.
coow du bari.
Daara kenn du ko sikk.
Déedéet.
Benn benn yi nga wax nag ni teeloon jóge woon nañ ci daara démb, ñu ca bare bari Yàlla dimbali na leen ba yar bu mel noonu la ñu am.
Ndeysaan.
Ak formation bu mel noonu, ba loraange du jóge ci ñoom. Waaye tamit du jiw woo ji rek lépp sax jebbi meññ.
Dëgg la.
Du jiw woo ji rek lépp sax jebbi meññ.
Dëgg la.
Dina ca am yu lax.
Ay exception.
Yu ay, voilà, ok.
Dëgg la.
Léegi nag, tabaarakallaahu, sëriñ daara mooy responsable ci melokaanu ñooñ daara, ndax moom la ñu ñëw mu war a jàngale yar, fexe ba nit ñi yor ay jikko yu
Waaw, mais tey imam, tey da ngay dégg léeg-léeg ñu wax la ñu la dérive sàngam am na, dérive sociale am na, maanaam inxiraaf xuluqi, te ca kam yu jugee mooy sëriñ daara bu mel ne Mansour Seck.
Waaw.
Mokkal Qur'an lool, waaye nag mokkal gi rek yem ci làmmiñ wi.
Waaw, xam nga jàngale it dafa am lu koy accompagner, mooy yar.
Yar.
Man defe naa sëriñ Hadi Touré radiyallahu taala anhu, bi alxaaji Malik di yóbbu alxaaji Abdu ci moom, ñetti tomb yi tuddoon na ko. Muy xam-xam ak yar ak teggin.
Xam-xam, yar, teggin.
Waaw.
Ni ko moom laa bëgg ci moom.
Waaw.
Ndeysaan.
Bu fekkee nag ñett yi dafa bari lool ba ñett yi mënta nekk, na am yar ak teggin. Loolu waxin la ci ni mooy gunge xam-xam.
Dëgg la.
Léegi li ngay gis muy faral di am ci ñu di ko tuumaal sëriñ daara yenn yi, ñàkk a yar. Waaye bu ñu leen boole woon jàngal leen ak yar leen. Am na benn boroom xam-xam bu wax ni bépp réew boo xam ni école ya fees na dell, ba pare kaso ya fees dell.
Ndeysaan, contradiction la.
Nee na kon bu ñu waxati ministère de l'éducation nationale, la ñu wax rek ministère de l'enseignement.
De l'enseignement, allahu akbar.
Ndax boo amee benn niveau bi ci njàng te amoo ko ci yar, yàq moo lay gën a yomb ci defar. Xam nga Victor Hugo, bindkat boobu dafa wax ni, ba pare kat wax bi daf ko wax ba pare ni dañ ko waroon a bind affiché ko ci voie publique yépp.
Oui. Allahu akbar.
Dafa wax ni man fataxa madrasa faqad axlaqa sijnan.
Allahu akbar.
Ku ubbi école, tëj nga kaso.
Tëj nga kaso.
Ku ubbi école tëj nga kaso mooy kon école bu ñuy jàngalee tey yar la, ndax bu ñu jàngalee dëgg-dëgg jàngalee yar dëgg-dëgg yar, mais kaso Ay du am sens.
du am sens. Du am sens.
Parce que ña nga fay gis ñu ci baree bari, lu dul ñi Yàlla nattu rek ñu war faa dugg, ñu ci bari ñàkk yar wala ñàkk jàng moo leen fa Moo leen fa dugal.
Dëgg la. Dëgg la.
Su ko defee kon jàngale mi boo amee te yar amul, li muy yàq mooy ëpp.
اقرأ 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 كانت أول كلمة.
Lan moo waral ba lu tax institution internationale yi di teniruñu compte ci daara? Loolu laa bëgg a wax. Seen loi yu mag yi, loi yu ONU, loi yu UNESCO, loi yu OCI, loi yu mag yooyu, lu tax tey organisme international yi, lu tax mënu ñooy tenir ci daara en compte ba njëriñ lii mën a propagé wu dans le monde?
Dafa am benn anglais bu mos a toog seen biir ñoom.
Waaw.
Ñi def réunion, ñi woo ñëpp. Ñuy wax problème mu jullit ñi, force bi ñu am. Nit ñi ni ñuy tuubee, ni ñuy demee ci daara yi léegi, même ko boo demee international bi ni ñuy jàngee. Lan moo ko waral? Benn waaye yëkkati kaamil alxuraan bi ne leen li fi ak jullit ñi de ñi ngi yore kaamil bii di ko jàng, mënoo leen ci ñoom dara, te kaamil bi moo leen di protéger. Te kaamil bi nekkul loo xam ne Dafa am ñaari aspect yu ci nekk: aspect muamalat ak aspect ibadiyat. Gi nga aspect muamalat raisonnable na ci mboolem alamul alam bi. Muamalat mooy ni ñuy jëflantee.
Jëflante.
Wàllu économique, alxuraan daf ko rëdd ba mu doy. Wàllu médecine, alxuraan daf ko rëdd ba mu doy. Wàllu mathématique.
Politique bu jaar yoon.
Politique. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga koy njëkk a wax rek, génneel wax ak yow, wax joxe message u alxuraan, dañ ne ko wa anzir ashiratakal aqrabin. Avec politiquement nag. Dégg, génneel politique lu may politique, mu ne ko bala ngaa wax ak gars yi, waxal ak sa waa kër. Mu wax ak waa këram. Monde bi dañoo xamul alquran. Tubaab yi xam nañ ko, dañoo nangutu gëm Yàlla, mais aspect yu bëri dañ koy jël di ci réussir.
Xam nañ quintessence alquran.
Xam nañ intérêt bi. Ñu ngi koy jël. Ñun jullit ñi ñoo yor alquran, gëm ko, mais xamuñ ko.
Est-ce que
Parce que am na si ñoo xam ne jàng mu neex rek lañ ko jëlee. Ton bu neex. Après am na si ñoo xam ne tamit dunduñ jikkooy alquran. Man nga jàng alquran ba ne ar man ko xëy di liggéey, mais boo wàccee lu la neex ngay def.
Dëgg la.
Mi ngi ci réew mi. Boo demee ci suñu réew, nga xam ne tey bu ñu doon wax islam ci Sénégal, dañ naan Makka. Ci àdduna bi. Tey Makka googu ñoo waroon a protéger alquran.
Protéger wuñ ko.
Actuellement la fa dugg tey kay Makka, sëñ bi. Tey symbole islamique Makka la. Guide bi nga xam ne moo waroon guider islam, Makka la.
Dóor ci taabal ji.
Dóor ci taabal ji, taxaw suñu kanam, taxaw ci kanam nouvelle dédialisation bi xew. Xisbu shaytaan yi jóg, yuxaalitu bi quwwati sultaan li yuqaatilu lmuminin. Xisbu shaytaan dañoo jóg collaborer ak état yi pour xeex ak jullit ñi.
Kon li nga bëgg a wax moo ji ni Arabie Saoudite, seen alal, seen ressource naturelle, bu fekkoon tey jii ka fa nekk gëm na daara, bu fëggoon ci taabal ji, lu mu bëgg gaa def ko, gaa def ko.
Def ko. Daara, xam nga, mooy diine.
Waaw.
Te diine dafa war a dund. Diine dañ ko war a dundal. Diine dañ ko war a protéger. Dañu war a protéger njaboot gi aussi, xamal leen tarbiya bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam présenté ci monde bi. Tey bu ñu demee ba Màkka, ñu naan ñu ngi fay dugal ay boîte di biir Màkka.
Génne jigéen ñi aussi.
Génne jigéen ñi ñuy génn.
Ci leen.
Dem ba nga xam ne ñi ngi naan dañ fay def benn sàngara boo xam ne karaama la tudd.
Allahu akbar.
Nga xam ne loolu tey xalifa buy nelaw wala sëriñ buy nelaw wala borom xam-xam buy nelaw, tey ñëpp la metti.
Jël wootekatu Yàlla yi, tëj leen prison.
Jël ñi nga xam ne ñoo doon daawaat yi. Ñi ñëpp ñu am prisonnier leen. Tey bu doon ne dañu tey dañoo amoon ñun jullit ñi 100 % wala dañoo dem ci suñu 80 % yi nga xam ne Màkka lañ doon xool, ñu commencé ko échappé. Li ci gën a garaaw mooy liggéey nañ benn kaamil boo xam ne kaamil bi jadwalul anbiya xatta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci. Jadwalul anbiya yépp ñu liggéeyoo ko Israël, waa Israël def fuul dugg biir Màkka di jàllale seeni message, jël kaamil bi installé ko biir Màkka bi pare, jël jadwal yëpp ñu dugal yonent yëpp, effacé yonent bi.
Ah bon?
Maa ngi ak lépp.
Mais loolu du jàll. Parce que
Dina ñu ngi seen programme. Programme mondialisation lañ nekk ak nouvel ordre mondial.
Nouvel ordre mondial.
Nouvel ordre mondial moo lañ bëgg ne benn àdduna mooy dox, benn programme mooy dox. Léegi nag seen programme boobu, loolu ñu bind, dañoo gis ne alxuraan benn programme la boo xam ne kenn mënu ko échappé, mooy li mu wax Yàlla moo koy sàmm. Mais ñoom pour ñu kii, jël nañ seeni doom, ñii ñu yóbbu leen Égypte ñu jàng, ñii ñu yóbbu leen biir Mauritanie ñu jàng, ñii ñu yóbbu leen biir Màkka ñu jàng, ba pare nag ñu indil leen ñoom seen xam-xam d'espère que lañ am ci alquran. Léegi nag ñoom ñu bëgg a tëgg benn alquran bu bees.
Te nag yàkkamti wuñ ko nag.
Yàkkamtuñ ko da fii ak 30 ans.
Waaw, wala même fii ak 500 ans sax yàkkamti wuñ ko. Yàkkamti wuñ ko. Le fait que fait bi am na rek, danger la.
Waaw.
Lan moo waroon nag ñoñ diine, ñoñ daara, mbaa du sëriñ bi? Dañoo gis nañu toogee ñu yàpp ñu. Ndax ñun ba léegi ñun ña nga ca diggante werante diggante xabdu ak satlu. Werante ci diggante bis commencé bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulilahi di ci xeex. Ñun ñi nga xamante ne ñooy wax laay laay la di wax laay laay la. Xool li xew 15 jours yi Sénégal. Nga xam ni ñiy saagante, kenn ku nekk ñoo bokk kaamil bi, bokk xibla bi. Diggante wahabiya ak ñu dul wahabiya. Chiite bi di saaga wahabi bi. Wahabi bi di saaga mutasawif bi. Mutasawif bi di saaga wahabi bi. Adduna bi moom di dem yoonam. Mbaa du ko loo tax ñu yàpp ñu?
Jërëjëf Sëriñ Mansour. Xam.
Xam nga dafa am damay xool ci Misbaahu Salik. Mu ne ma wa Malik wa Ahmed wa Hanbal wa Shafii imaamu taabii rahmatan min rabbihim ixtilaafuhum rahmatan lil aalam.
Allahu akbar. Firi ko.
Mu ne Malik, Sénégal wala àdduna bi dafa am ñeenti école yoo xam ne ñooy ñeenti école yi fi gën a siiw. Nga xam ne ñooy guide religieux yi. Boo demee fii suñu maam Cheikh Seydi Hadji Malick ak ay njabootam, ak maam Borom Touba ak ay njabootam, maam ñooñu imaam ngir imaam Malick lañ topp. Mu ne Malick, Ahmed, Shafii, ñooñu ay borom école lañ. Mu ne ñoom ay guide lañ, guide religieux lañ ngeen monde bi. Foo dem fekk leen fa seeni taalibe. Mu ne nag li nga xam ne dañ ci wuute rahmatan lil alam. Li ñu wuutee. Xam nga li ñu juboo amul problème.
Dëgg la.
Li ñu wuutee la wax. Rahmatan lil alam. Ixtilaafuhum rahmatan lil alam. Maanaam tey maag yow bu ñu wuutee ci masala, dundal ci sa masala, nga bàyyi mu dund sama masala, ñu séq jàmm.
اقرأ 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 كانت أول كلمة.
Ci uslubu Waaw, ni muy jàngale, méthode am ci jàngaleem.
jëflanteem.
Xam nga bu dee jàngale talqiin la.
Waaw.
Mais talqiin boo xam ni day ànd ak munaqasha. Du tariqa talqiin sax, mën nañu ko wax sax munaqasha. Ndax moom buy jàngale, même buy firi gàmmu, day jàngale ba yàgg mu bàyyi wax ba daal di laaj. May doon la lu waral nangam. Oustaz jiite waxal la lu waral nangam, kooku lan la? Du munaqasha, mooy discussion. Donc moom kon moom daf daan libéré ñi muy jàngal pour bëgg ñoom te ñuy participer ci construire données yi, maanaam le contenu dañuy participer. Élèves étudiants yi wala ñi muy jàngal dañuy participer ci construction le contenu. Muxtawa bi li ñu war a jàng ñoom dañ ciy participer. Te loolu xam nga ci pédagogie c'est recommandé. Élève dafa war a bokk ci cours bi ngay jàngale, dafa war a bokk di ànd yow di ko tabax.
Dëgg la.
Moom noonu la daan jànge.
Dëgg la.
Day jikki baagi sax ci loolu uslubam la. Kon donc munaqasha mooy discussion. Di poser question. Bu waxee wax ba yàgg mu taxaw. Poser question. Wax ku wax nangam ma jox ko 20,000.
Allahu akbar.
Mu ni ku man ku wax lu tax Yàlla wax ni ñu ko ti wa zawju udxul udxul ant wa zawjuka al janna. Udxul, dugal yow Adama. Wa zawjuka ak sa soxna ci zawju. Soxna ci arab mooy zawjatun. Amul taa, la marque du féminin est éliminée. Sëñ Mansour ni lu waral loolu? Ku ma wax lu tax mu ni Yàlla ni Adama udxul, dugal yow Yàlla, yow, astaghfirullah, dugal yow Adama wa zawjuka ak sa soxna muy Xawa aljannata àjjana. Ci néew ko zawjatu, ku ma ko wax rek ma jox la daal di xoolal loolu. Kon donc daana participer ko xaar. Bu toogee toog kenn tontuwul. Ku mel ni rahmatullahi oustaz jiite daan jóg ni ko sëñ bi gag nañu waxal. Tontu kenn mënu ko. Mu ni ko li waral Yàlla wax loolu Adama, parce que ñoom ñaar rek fi nekk, bu amoon beneen jigéen du demee noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, waaye comme moom rek a fa nekk di jigéen, aajowul muy indi.
Taa bi.
Waaw. Bu ko waxee loolu rek nga xam.
Dëgg la.
Bi ci des. Kon donc njàng boomu kon loolu particularité ku nekk say may. Bi ci des tam bu dee jàngale, li ma ci seetlu mooy daana def li ñuy wax libéré ñi muy jàngal ak di leen motiver. Motiver mooy ta'ziz. Ta'ziz, motivation. Jikko ba yàgg mu ni diw, soo ma wax leen nangam ma jox la nangam.
Est-ce que Est-ce que
motiver. Muy benn. Daana jikko ba yàgg mu tam daana de évaluation interne.
Évaluation
interne. Mën na man taqyim. Xam nga évaluation, mën na nga évaluation externe, nga jox ko ne ko demal sa kër def lii. Waaye nga toog fii def ko fii classe bi, ci biir classe bi ngeen ko tey dama lay évaluer, daana ko def. Day jëw yàgg xëy bu daan jàngale dafa amoon ay jam. Xam nga kër gi dañoo am ay dawaabit. Ay dawaabit mooy lan? Ay tënk yoo xam ni ay jumtuwaay yu dëgër la yoo xam moom la Tiwaawan di jàngale. Boo demee ci naxwu dañ ko am. Bu lay sëñ bi bu lay jàngale ajrumiya, bu dugalee ci dafakasun yaa malikul usulu.
Naam. Furuuha.
Dafakasun yaa malikul usulu rana xajun furuuha xalilu qul lil nasbi qul lil ñu ko waxati Li rafiqu dawalun falakaya.
li rafi.
Ah, su ko defee noonu la ko daan téye di ko tari. Bu ko taree ba pare daal di koy tas. Te ni mu koy tasee daanaka boo ko tasee bu mat ab téere.
Est-ce que te ay tënk la?
Ay tënk la, ay tënk la ko daan def.
Allahu akbar. Nga xam ni da lay tënkal grammaire bi.
Waaw, da koy tënk.
Léeg-léeg bu dee am na tënk Quran mu tënkal la ko.
Bu ko tënkee ba pare daal di koy maanaam mën naa ci delluwaat tuuti ci
Allez-y.
Dafakasun. Dafakasun yaa maliki Maanaam al usul, yaa malikul usul. Maam Maodo moo bind lii de. Muy tënk kër gi. Sëñ bi daf daan sukkandiku di jàngale. Ci téere bi ñu jëkk jàngale bi ci inspecteur Diouf wax. Ni mooy ajrumiya. Ci lay jëkk jàngale lii tënk bi. Daal di ni rañax ranaxajun furuha xalilu. Boo seetee da ngay couplé dafa kasun. Moom mooy tolloog ranaxajun. Kee di usul, kii di furu. Dafa kasun mooy tolloog usul yi. Ranaxajun mooy furu. Mu daal demee ni lay rafiqu dawalanun falakaya. Boo seetee rafa moom dawalun la am. Raf moom dawalun la am. Nga ni falakaya li nasb. Falakaya li nasb wal kasru lahu kayfa sanax, maanaam kayfa, baatu kayfa ku ko moom kasara. Wa soxa lil jazmi, bu dee jazmu am na soxa. Boo ko doon tas mu àggale ci sax wa naibatu asharatun kama rawa siqaatu abwaaba allati tanubu la tajadul malamun yaa xabibu. Sëñ bi bu ko daan firi.
Waaw.
Bu jëloon temps joxe ko daanaka dina mat 5 waxtu.
Waaw. Moom ay taalifam bari na. Bari na lool te def na ko ci fànn yu bare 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 également. Mu doon production yoo xam ne vraiment yépp mu ngi ci Tiwaawoon. Mu ngi ci loxo njaboot gi. Mu ngi ci loxo famille bi.
Ay maxtuutaat la.
Ay maxtuutaat yu mu bindal boppam.
Ay manuscrits.
Ay manuscrits yoo xam ne bind na ko. Manuscrits yooyu.
Waaw.
Am na yoo ci xam ne même daayiratul muntadibin, chaque année, su fekkee ne ñu ngi def seen ziar bi, dañ ci jël benn côté boo xam ne dañ ko jéem a taboo pour nit ñi mu mën a yegg ci ñoom.
Kon daayira muntadibin mooy ñi mu jàngaloon.
Ñi mu jàngaloon.
Ñoo def benn cadre.
Waaw,
daayira def di ko ziyaare.
Mu ngoog. Dafa mel ni moom itam.
Waaw.
Cheikh na Tijaani radiyallahu taala anhu. Xam nga souvent doy faral di gis mbindam, mais dañuy faral di bind ci moom. Parce que Jawahirul Maani kan moo ko bind?
Ali Harazim.
Rimah kan moo ko bind?
Alaaji Omar Fuutiyu Taal.
Voilà, justement moom itam. Dafa doon koo xam ne xam-xamam boobu nga xam ne ci la doon def. Dafa nekkoon source boo xam ne ñu bari dañ ciy inspiré wu pour bind.
Est-ce que.
Tey jii ñu bari bind nañu ci.
Ndeysaan.
Ñu mel ni Cheikh Abdou Aziz mi bind nañ ci source am.
Moom mi.
Waaw.
Moom professeur.
Ku mel ni Cheikh Omar Diaby bind na ci.
Jaar na fi ci suba.
Am na sama benn rakk boo xam ne Mouhamadul Adi docteur. Ñoom itam bind nañu ci.
Est-ce que.
Ñooñu moom dañ ci def ay dirasa taxliile yoo xam ne yu weesu àpp la sax.
Est-ce que.
Te muy téere yoo xam ne mool nañu leen. Moom ci boppam nag ay muallafaatam. Am na yu ci bari yoo xam ne docteur Samba Diagne bindoon na ko. Ba jot nañ ko móol. Ba yu bari génn na ci. Mooy ay xasaid ak ay mawaqifam ci jamono. Yooyu yëpp daal mbir la yoo xam ne yu disponible la yoo xam ne tey jii génération bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ak ñiy ñëw war nañ ci mën a tànq ba mën ci jëriñu. Ci ni mu bari woon xam-xam ci fànn yooyu yëpp, ni mu taalif itam ci fànn yooyu yëpp ci la taalif.
Est-ce que tabaarkalla ma ñëw.
Waaw.
Bala maa rebondir ci.
Waaw, waaye li may yokkaat foofu ci li nga xam ne moom la Cheikh Abdou Aziz doon wax.
Waaw, bala nga cee yokk inspecteur, bu fekkee Ndoye mi ngi may dégg. Bu dee Ndoye mi ngi may dégg. Am na élément bu ñu wax Serigne Maodo Sow, dina ci ñëw léegi, xam naa bu fekkee jàpp ñe rek mu dugalal ma ko.
Waaw waaw.
Ci wàllu xam-xamu Serigne Mansour. Bu fekkee jàpp nañu suivre ko. Waaye nga ñëw ci li ngay dolli tuuti.
Waaw waaw. Pire ci pédagogie Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy rek, comme ni nga ko waxee woon sànq, laaj ma ko, laaj ko Abdou Aziz. Dañuy xam nga dañuy wax ne la répétition Est pédagogique.
est pédagogique.
Loolu bokkoon na ci ay asalib yoo xam ne daan na ko jëfandikoo.
Dëgg la.
Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy, am na ñoo xam ne feruñu woon ijji di teew ci ay jeetaayam. Waaye daan nañ ci jële ci répétition yooyu muy def ba ñu mémoriser ci lu bari ba nga xam ne dañ mën a dem daane benn faqih wala borom xam-xam te du ko yëg. Am na benn xissa buñ ma ci wax, benn góor goo xam ne dafa faraloon di nekk ak moom, waaye ferul ijji sax nag. Waaye nag gannaaw mu ngi dégg ay waxam lu bare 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 bare, mu dem ba Cees rek. Daal di fa fekk waajoo xam ne rek gaa yaa ngi ko wër, mu ngi diiwaan. Nangam nangam, aaya yaak hadis ya mu ngi koy jàng na mu ko war a jàngee. Mu toog ba ci kanam rek mu ne: "Sëñ bi," mu ne: "Ah," mu ne, "dafa am lu ma la bëgg a laaj." Mu ne ko: "Yow lay déglu." Mu ne ko: "Naat ñaata la?"
La ilaha illallah.
Dégg naa sëriñ bi Ne ah, mu ne ko naat, dama ne naat ñaata la? Sëriñ bi gàgg. Mu ne ko soo ko xamul, naat ñaar ñaar la, naat xaqiqi ak naatu sababi. Ñëpp di ko xool, mu daal di tourné dem. Xam nga moom jàpp nañ ne borom xam-xam la te fariwul ijji sax.
Dëgg la, dëgg la.
اقرأ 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 كانت أول كلمة.
اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واكفنا ما أهمنا وقنا شر ما نتخوف. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة. اقرأ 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 كانت أجمل حكمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة. اقرأ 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 كانت أول كلمة.